واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi alkiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatul am Mawlana Cheikh Mamadil Muntaqa, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gi yaram ba naali mu naal ci lislaam ak ci yoonu murid meegale yépp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baax it njiitul barab bi ñu nekk di maktabatu Cheikh Xadim, di daaray kaamil, di Sëriñ Moustapha Jatara, di ñaan suñu boroom gën koo sàmm, gën koo aar, gën koo dëgëral ba yéene yim am ci barab bi mu mottali yépp. Di ziyaare bu baax it mbokk yi ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk, di weeru kor yi nga xam ne bari na lool ay xew-xew yu ci xew ci yoonu murit. Mbokk ci xew-xew yooyu nag muy fàttaliku gi ñuy fàttaliku jàmbaari lislaam, di jàmbaari yoon wi, muy as Cheikh Abdul Ahad Mbacké, di kenn ci njabootu sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, nekkoon ñetteelu xalifaam. Daara ji nag jël ay tomb yoo xam ne dañ koy jàngat mu laal ak dundam ngir man ko fàttaliku ak ngir ñu mën a jéema roy ci moom. Su ko defee nag thème bi nga xam ne ci lañ fas yéene jàngat ngir waxtaane ko ak yéen mooy Cheikh Abdul Ahad Mbacké, ay jëfam ak lim jota sottal ci jamono ji nga xamee ne nekk na xalifa ak lu ko jiitu tuuti. Kuy jàngat histoire Sëriñ Abdul Ahad da nga gis ne ku mel ne moom ci histoire l'islam néew na lool, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci la doon dund, ndax dafa nekkoon liggéeykat bu mag, nekkoon ku doon jihaad ci yoonu Yàlla, doon fàttali nit ñi suñu borom subhanahu wa taala, waaye doonoon koo xam ne aw doxinam daf lay fàttali ak di la dëdduloo àdduna si nga xam ne dafa ñàkk solo lool. Mu présenté ñeel mboolem xeetu lislaam ay jëf yu màggataam solo lool ak ay taxawaay yoo xam ne dafay wane ak dëgëram, waaye di wane xam-xamam bu yaatu, di wane ak xëram ci liggéey, di wane am gim am ndimbalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci mboolem aw doxinam. Ba tax na waykat bu mag ba nga xam ne mooy Sëriñ Abdurahman Mbàkke mu Seex Abdul Xudus Mbàkke mu borom daaru, bi muy defal marsiya Sëriñ Abdul Ahad moo waxoon wax ju am solo ne amaluhul julan nafisatu wal adidatu fil balad ramzul xuludi li dhikrihi wa li abqariyatihi abad. Nee na Sëriñ Abdul Ahad ay jëfam yu màgg, ay jëfam yu am doyo, ay jëfam yu limu lool ci biir réew mi mu nekk di réewum Sénégal, dafay wane rek ak sax goo xamante ni danañ ko saxal di ko tudd, waaye day wane tamit ba fàwwu ni nga xamee noonu la doone woon di ko ñaw am xel, waaye doonoon ko yaatu lool ci wàll yu wuute lool. Sëriñ Abdul Ahad bi nga xamee ne Yàlla borom subhaanahu wa taala dogal na mu doon xalifa Sëriñ Tuuba, moom jàmbaar ju mag jooju nga xam ne doonoon ku doon sellal ay jëfam ak ay waxam, doonoon koo xam ne ku fiiroon lool ci lislaam ak intérêt jullit ñi, taxaw na ci saxal li ñuy wax alhuwiya almuridiya, maanaam identification mouridisme. Fexe na ba mu doon loo xam ne fu waay mën a nekk ak lu mu sori sori, boo gisee ab murid ci waxinam ak ci doxinam ak ci jëfinam, da nga xam ne kii ab murid la. Waaye fexe ba Tuuba di dëkk bi nga xam ne moom la murid yi gën a bare, mu def ko mu nekk centre pour mboolem murid yépp.
Ndax ku ne xam ne am na ay taxawaay yu am solo yu mu taxawe woon bi mu toogee xalifa, ci fexe ba sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci àtte doxiinu dëkk bi di Touba, ñu yaxalal ko, nangul ko benn loi boo xam ne daf koy doxal fii ci dëkkam bi di Touba. Loi boobu nag doon loi boobu dafay tere bépp yëf wala bépp mbir moo xam ne dafay wane ak yàqu ci biir dëkk bi di Touba, ak it araamal lépp loo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala araamal na ko ci dëkk bi di Touba, muy xeeti foyeeg xeeti caaxaan yeeg yu yépp, mu fexe ba dindi ko bam set wecc ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk waajuram, di dëkk sëriñam ba Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu. Lu ci mel ne naan am njollu muy sàngara, lu ci mel ne di jëfandikoo xeeti dorog yi am, wala sax di jaay poon ak di ko jëfandikoo, ak bépp jëflante boo xam ne dafay aju ci jëflante yu mel noonu, mu taxaw temb ngir loolee bañ am ci dëkk bi di Touba. Ba tax tey jii daanaka Touba bari na yoo xam ne nit mën na fay juddoo ba màggee fi te du ko mas a teg bëtam, ci yoo xam ne boo génnoon tuuti rek dox jëm ci yeneen dëkk yi den ak Touba, da ngay yëg ne da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañ ko fay jëfandikoo te du doon lu ñuy nëbb, du doon lu ñuy làq. Loolu nag mel na ni Sëriñ Abdul Ahad mooy ki ci taxawoon ay taxawaay yu am solo ba dëkk bi laab, dëkk bi doon dëkk boo xamante ni dëkkub diine lay doon. Képp ko juyoo tamit ak yiñ fi tere woon, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu taxaw ca temm, ànd ak ay rakkam yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono jooju, signé ko, bind ko ngir ñu koy doxal. Ku juyoo ak loolu am ay daan yuñ daan teg ci sa kaw yoo xam ne dana tax ba bu ëllëgee doo ca teg sa tànk. Liggéeyam yu rëy yooyu nag yi nga xam ne moom jot na ko liggéey bari na bari waay boo xam ne ba dajale ko ak di ko jéema jàngat lu jafe lool lay doon, ndax moom dundam gépp dafa fees dell ak ay taxawaay yu am solo. Bokk na ci yooyu sos gém sosoon benn imprimerie boo xam ne dañ ca doon moolee yenn ci ay téere ak ay kaamilu alquran ak mbindi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, ak yenn ci téere yi nga xam ne dañ ci jàngale l'islam ngir dundal li ñuy wax patrimoine islamique. Taxoon na mu taxawal benn imprimerie boo xam ne amoon na ay jumtukaay yu dëppoo woon ak jamono jooja ngir mool ak tasaare ay kaamilu alquranul karim ak mbindi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu ak liñ taalif ci dunduk sëriñ bi ak yeneen téere yoo xam ne dafay doon téere yu aju ci xam-xam yi jëm ci wàllu lislaam. Loolu barab bi ñu nekk di bibliothèque Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu am na ci ay taxawaay yu am solo yoo xam ne sëriñ bi fii la ko doon taxawee, dénkoon ko ay nit ñu ko doon saytul ci wàllu mool ak yu caaju. Bokk na ca liggéey yu rëy yi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko yoonu murit, mooy taxawal gém taxawal bibliothèque bi nga xam ne ci lañ nekk. Waaye yemul rek ci taxawal bibliothèque, waaye niñ ko waxee woon sànq, moo woon ay xeetu moolukaay yoo xam ne da ko fee defoon. Nga ne daanaka téere yii nekk ci barab bi bari na yoo xam ne fii lañ ko moolee woon. Waaye mool fi tamit yeneeni téere yu wuute lool ci fànni xam-xam. Ginnaaw bi mu yónnee ci monde islamique bi, rawatina réewi arab yi, ñu jëndal ko ci ay téere loo xam ne ëppoon na 40 ci ay ton. Téere yooyu yu ci ëpp ñu ngi ko jëndee woon foofu ca Égypte, mu doon yónni yenn ci ay ndawam yoo xam ne ñoo ko doon taxawal taxawaay yu am solo yooyu. Moo tax kenn ci borom xam-xam yi bi mu koy tàgg dafa wax ne: banayta li sayxi fi tubaahu maktabatan fiha al huda wal ula li kulli mujtahidi. Mu ne ko yow Cheikh Abdul Ahad, tabaxal nga Sëriñ bu mag bi ci dëkkam boobu di Touba benn bibliothèque boo xam ne ak njub nekk na fa, waaye ak kawe nekk na fa, ñeel képp koo xam ne mi ngi góorgóorlu, ñeel képp koo xam ne mi ngi def ay effort. Nga xam ne tey jii bibliothèque bii nii nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad taxawal na ko, bi mu ko taxawalee ba pare da koo def mu nekk waqf, doonut loo xam ne doomam daf koy donn, waaye ku fi toogal Sëriñ Tuubaa rek yow yaa koy yilif ba fii ñu toll nii. Waaye mu doon barab boo xam ne daanaka mën nga wax ne mbooleem fànni xam-xam yi nit di soxla bu fi ñëwee dana ko fi fekk, ngir xam gim xam jamono ak xam gim xam ne dëkk bi di Touba dëkkub xam-xam la te day màgg, te ñi fi ne di yëngu ci xam-xam danañ dem ba jëmmi jamono danañ aajowoo ay téere yoo xam ne danay jafe lool. Ba tey jii ñuy wax ak yéen am na ay téere yu ne ci biir daara ji yoo xam ne boo ko doon wër ci réewi naar yi ngir bëgg koo am dana jafe lool. Waaye moom ci ay jamonoom fexe woon na ba jokkoo ak ay nit ñu xam ay téere, laaj leen, sàkku ci ñoom ñu bindal ko ay liste yoo xamante ni dafay aju mbooleem fànni xam-xam yi ñuy jàng, ñu bindal ko ko, mu yebal ay ndaw ku ci mel ne Serigne Modou Mamoun Niang mu dem doon ko ko saytul. Docteur Khadim Sylla yaakaar naa bu yàggul rek mi ngi ko doon nettali ci ku mel ne Serigne Maodo Touré, ku mel ne Serigne Sambay, kilifa yu baax yooyu Serigne Abdou Lahad bokk na ci ñim sàkku woon ci ñoom ñu bindal ko téere yi nga xam ne def na ko soxla ci jamono jooju, ñu bindal ko téere yooyu, mu yebal ndaw mu dem gëstu ji ko andil ko ci lu baree baree bari. Waaye bokk ci ay liggéeyam moom Serigne Abdou Lahad Mbacké muy sos gim sos kër gi nga xam ne moom la ñuy wax kër mag moom, mooy maqarul xilaafa, muy kër goo xam ne képp koo xam ne yaa mag ci njabootuk Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ci sa ron kilifteef lay nekk. Mu financé ci lu ëpp milliard ci franc CFA ci jamono yim koy taxawal. Mu doon it kër goo xam ne moom waqf lillah, du ko def rek mu nekk waqf, nga ne képp kam te ni nekk nga xalifa Sëñ Tuubaa, yow yaa fay féete, yaa fay nekk, yaa koy saytu, te lu jiitu loolu amutoon. Loolu jàpp naa ne kër mag moom gii nii ku ne xam na njariñ yim jariñ yoon wi ci jamono ji ñu toll, rawatina période màggal ak gan yi ñiy ñëw di bàyyi ko ci yeneen dëkk yu sori lool, te léeg-léeg fa lañ leen di dalal, leen toppatoo ba seen waxtu dem jot ñu doga yeewu ko dellu fañ jóge woon. Yaakaar naa këri diine yépp nekk Sénégal jamono ji ñu toll ñu bari ñu ngi koy amal, yenn yi nga xam ne Yàlla dogal na amuñu ko woon, état fexe na bañ am ko ngir xam ne lu mënta ñàkk lay doon. Muy kër goo xam ne kii nekk xalifa moom moo koy saytu ngir doon fu ñuy dalal ay gan ak yu ni mel. Waaye mu bokk ci liggéeyam yu rëy yi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam ak yoonu murit, moom Serigne Abdou Lahad bi mu ñëwee toog xalifa Sëñ Tuubaa fekk na Jumaay Tuubaa ji pare, ndax Sëñ Fallu taxaw na ca taxawaay yu rafet ginnaaw Serigne Modou Moustapha ba tijji ko 1963, tànn ay njiit ñu fay jiite, bokk ca ña fa doon jiite moom Serigne Fallou. Ginnaaw bi Sëñ Fallou jugee, moom Serigne Abdou Lahad gën na ko yaatalaat ci ñetti côté yi nga xam ne moo war jumaa ji, muy côté ndeyjoor ak càmmooñ ak penku bi, fenn fu ne mu yaatalaat ko luy tolloog 30 mètres, waaye gën a taaralaat jumaa ji ci décoration marocain islamique, andi fay xeeti karo yoo xam ne yu dëppoo ak jamono la. Fekk na jumaa ji ku ne xam ne nii mu toll nii tollu toon noonu, waaye Sëriñ Abdou Lahad moo ko gën a yaatal ba yokk ko ba mu gën a yaatu lool. Moo tax kenn ci waykat yi bi mu koy tàgg di wax ne: wa min mafaxirika al usma lati zaharat tawsi'u dhal jami'i al akbari li sujjadi wa ma ata ba'du min a'mali saxrafatin li rafi qimati baytillahi dhil wahadi. Mu ne ko bokk na ci say ndam yu màgg yi nga xam ne feeñ na ci jamono yi nga nekkee xalifa Sëñ Tuubaa, muy yaatal gi nga yaatal jumaa ji di jumaay Tuubaa ñeel ñi nga xam ne ñooy sujjóot ak a jaamu Yàlla ci biir, ak li ñëw ginnaawam, ginnaaw bi nga ko yaatalee ci ay liggéey ci décoration ba nga gën ko dëppale ak jamono ngir yëkkati dayob néegub Yàlla bi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bokkoon na ci ndigal yim fi bàyyi woon. Ginnaaw loolu Mu taxaw ci sos université islamique bu mag boo xam ne dañ fay jàng jàng mu kawe mi nga xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu bokkoon na ci procès yi mu fi bàyyi. Ndax sëñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi bi mu fiy jógee ñetti soxla la fi bàyyi, mooy jumaay Tuuba ak aj Màkka ak jàngukaay bu mag boo xam ne fu ne la waay di jóge di ñëw di fa jàng see. Bu dee aj Màkka, sëñ Fàllu ginnaaw bi mu fi jógee ko ne xam ne taxaw na ca ànd ak sëñ Mbàkke Buso ak maam Cheikh Anta ak ñañ àndal ci 1928. Waaye bu dee jumaa jet niñ ko waxee woon sànq, sëñ Mor Moustapha tàmbali ko, sëñ Fàllu ñëw eggale ko, sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee daal di koy yokkaat. Kon day mel ne naal wa ca desoon rek mooy jàngukaay bu mag boobu nga xam ne dañ fay jàngee xeeti xam-xam yépp, te sëriñ bi junjoon ko wax ne suñ borom tabaxal na ko ab jàngukaay boo xam ne biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu, ci la njàqare di dañee, waaye ci la ak réer di dañee. Mu financé woon ca luy tolloog 7 milliards francs CFA ci jamono jooju. Moom la benn waykat di junju di wax ne walil xadimi bana qasran wa maktabatan fiha wa jamiatan fa huwa Ibnu ibni jala. Nee na moom sëriñ Abdou Lahad tabaxal na sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu palais, muy kër mag moom, waaye tabaxal na sëriñ bi ab bibliothèque bu mag, tabaxal na ko tamit ab université boo xam ne ab jàngukaay la, muy université Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa eggale ba jamono ji am ñu fay jàngee. Ginnaawam sëriñ su baax sépp, kenn ku ci nekk rek am nga ci ay taxawaay yoo ci amee, sëñ Saaliw ba ci sëñ Sidi Muxtaar, waaye mi ngi sottee nag eggee ci loxoy sëriñ Muhammadul Muntaqa. Waaye yemut ci loolu, moom sëriñ Abdou Lahad bi mu doonee xalifa sëñ Tuba, bokk na ci liggéey yim sottal mooy gën a yaatalaat dëkk bi di Touba, dolliwaat ci luy tolloog 25 000 parcelles, bokkut ci yi nga xam ne moom la fi sëñ Fallou bàyyi woon, maanaam gën a yokk lotissement dëkk bi, waaye gën a dolli ndox mi ak courant bi. Loolu lépp nag da ko doon def ngir xër ci jéema sottal meweti waajuram Sëriñ Tuba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne daa waxoon ci dëkkam bi di Touba: wajal ilahi maskani Touba abad mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba nga def ko ba faw mu mel ne turandoom ba nga xam ne moom lañ ko tuddee ci darajay ngën ji ki nga xam ne moom mooy ki la jaamu. Waxoon ne ad'uka an taj'aluhu daaru tuqaa daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daaral tiqaa. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba nang ma ko defal mu doon kërug xam-xam, kërug ragal Yàlla, kërug diine, kër gu ñuy yëkkati ko. Waxoon ba tey ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba nang ma ko defal ba faaw mu nekk kër goo xam ne dañ fay sàkkoo xam-xam, doon barab bu ñuy xalaatee, doon barab boo xam ne dañ fay déggee lu jëm ci wàllu diine. Ñaanoon ci dëkk ba tey wa maskani sallim minal fujjaari wam naalal ahli bi maa in jaari. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi di Touba Yàlla na nga ko muccal ci mbooleem kàccoor yi, waaye na nga xéewale waa dëkk bi am ndox muy sotti. Loolu tax na mu andi fi ndox, andi fi birgaat, andi fi yu baree bari ngir mën a saytu kaaraange dëkk bi di Touba, moom Serigne Abdou Lahad Mbacké. Moo tax Serigne Khalil mu Serigne Moustapha Absa ba mu koy tàgg wax ne xamaa diinal ilahi wa dabba anhu dhawil idlaali thumma dhawil gawaaya. Moom Serigne Abdou Lahad aar na diine Yàlla ji, waaye protégé na diine Yàlla ji ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay nit ñu sànkute ak mbooleem borom way mbewte ya, ba lépp loo xamante ni suñ borom daf koo tere mu tere ko ci dëkk bi di Touba, ba kenn du ñaaj di fi def loo xamante ni day naqari suñu borom. Sëriñ Modou Mamoun Niang ba mu koy tàgg wax ne xamal madinata Touba zaadaha sarafan wa amana al ahla wal jirana wan nuzala wa tahara al arda wal aswaqa min najisin wa min xaramin wa min lahwin wa mastamala.
Nee na moom Sëriñ Abdul Ahad aar na dëkk bi di Touba, waaye dolli nga ko tedd nga, waaye yaa defal ñi dëkkee ci dëkk bi ñu am sécurité ak dal, ak ñaane ñooy ñuy wàcc ci dëkk bi, ñoom ñëpp defal nga leen ñu am kóolute ak dal ak sécurité. Waaye dëkk bi di Touba yaa laabal suuf si, yaa laabal marché yi ci bépp sobe, waaye yaa laabal marché yi ci lépp lu araam ak lépp loo xamante ni xeetu fola ak luy làmboo ay caaxaan ak lépp loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala bëggu ko woon. Ci lay waxee ba naan wa baada an zaada taamiran wa tawsiatan lil masjidi ruhbi fiha ba'du an kamula qad zaada saxrafatan zaadathu rawnaqatan wa rawatan wa jamalan qallama xasala. Ginnaaw bim tabaxalee sëriñ bi li ñuy wax bibliothèque ak ab université, mu yaatalaat dëkk bi, waaye yaatalaat jumaa ji, waaye taaralaat jumaa ji ci décoration bu dëppook jamono. Wa fajjaral arda abaran muwazaatan ala al madaini min kellel ila kayala. Mu daal di dagg dëkk bi, sot fexe ba am ndox di ball, defar ay forage ak ay teen yoo xam ne boo demee ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Tuuba, tàmbalee kellel ba ci kayal, fenn fu ca nekk mu taxaw ci taxawaay ya gën a mat, moom Serigne Abdul Ahad Mbacké. Waaye bokk na ci ay liggéeyam yi gën a rëy yim liggéeyal lislaam ak yoonu murit. Ku ne xam ne Serigne Abdul Ahad ndonal xam-xam li nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi di ndonalu riis lool ci fànn yu wute lool. Bi mu doonee xalifa Sëñ Tuubaa taxaw na ci jéem koo dajale. Bari na ci yoom te ni bi mu doonee xalifa lañ ko dajale, waaye yemut ci dajale gi, waaye digal aw nit ñu xam ci rafet loxo te seet am mbind, mu bind loo leen ko. Ginnaaw biñ ko bindee ba pare mu mool ca lam ca mën a mool, mool yoo xamante ni yu dëppoo ak jamono yu ci bëree bëri ci barab bii ñu nekk ci lañ ko moolee, am ci yoo xamante ni da ko mool loo bitim réew. Bokk na ci ndono yooyu lu mel ne diwaanul qasaid alxadimiya al muqayyada bil ayat al qur'aniya, nga xam ne ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi nekk 6 xët ak ñett, 600 xët ak benn. Xaaj bu ñaareel doon 134 xët. Ñu ngi ko mool ci atum 1395, mool bu njëkk bi. Waaye bokk na ci yooyu diwaanul qasaid al muqayyada bi ghayril ayat al qur'aniya, nga ne xasiday Sëñ Tuubaa yi nga xam ne da koo tënkee lu dut aaya alquran, moom la ci dajale. Moolub ñaareel bi ñu mool ko atum 1405 di tolloog 1995 wala 85. Moom it mi ngi toll ci 700 xët ak 94. Waaye mu wokk ci yooyu diwaanu Nuuri Daarayni fi xidmatil xaami anil aarayni, diwaan boo xam ne mi ngi toll ci 500 xët ak 55. Ñu mool ko mool bu njëkk bi ci atum 1395. Bokk na ci yooyoot diwaanu asalawaat ala nabiyil haasimi, ndax dafa jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci mbindum loxo Sëriñ Alaaji Fàllu Buso, di ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi toll ci 200 xët ak 56, bu ñaareel bi 200 xët ak 48. Waaye bokk na ci yooyoot diwaanu saadatil muridin fi am daayi xayril mursalin, di ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi toll ci 300 xët ak 19, xaajub ñaareel toll ci 188 xët. Moom it ku ñuy wax Alaaji Sëriñ Buso, mooy Sëñ Buso Ilimaan, moom moo ko bind mbindum loxoom. Ak diwaanu silkil jawahir fi axbaari sarair, moom doon diwaan boo am da cee dajale lu bëree bëri ci mbindum Sëñ Tuubaa, ñu mool ko mool bu njëkk bi ci atu 1397, di tolloog ci ay xët 650 xët. Ak diwaanu fulkul masxuun ak yeneen diwaan yoo xam ne da ko traduire loo woon Sëriñ Sàmbay, lu ci mel ne diwaanul ulum ad-diniya, daal di koy mollu ci atum 1407 di tolloog 1988. Ñu ngi ko moole woon Maroc, di toll ci 400 xët ak 62. Ak diwaan bi am dafa jëm ci am ndaax xayril mursalin, ànd ak traduction bi nga xam ne Serigne Sambay moo ko defoon, ñu mool ko 1407 di tolloog 1988 ci Maroc, di tolloog 200 xët ak 69.
Ak yeneen diwaan yu dul yooyu. Nga ne sawane ne ci atu 1968 bi nga xamee ne Sëriñ Alhaji Muhammadu Fadil jóge na fi, ci la daal di tànn moom Sëriñ Abdul Ahad Sëriñ Muhammadul Mamun Ñang, def ko mu nekk secrétaire bi koy bindal ay lettres yu baree bari, ak di ko saytul lu jëm ci mbiri daayira yi, ak di ko teertul gan yi nga xam ne daan na ko faral di am, ak délégation yi bàyyi ko ci réewi arab yi di ñëw di ko siyaare si, luy tolloog 21 at, li ko dalee 1968 ba 1989. Sëriñ Modou Mamoun Niang taxaw ci taxawaay yu am solo lool, ba tax na diggante boobu relation yi doon dox diggante jullit yi nekk ci biir Sénégal gën naa rafet lool. Diggante yoonu murit ak yeneen kuréel yi nga xam ne nekkuñu Sénégal sax ci jamono yooyu gën naa rafet. Diggante yoonu murit ak ñuy doxal lu jëm ci wàll nguur gi gën naa rafet bu baax a baax. Ba ci jamono yooyu Sëriñ Modou Mamoun Niang yónni woon moom Sëriñ Abdou Lahad, yónni na ko ngir mu teewal ko ci barab yu baree bari. Yónni woon na ko Trablus ci Libya ngir mu teewal ko benn congrès boo xamante ni ashababul muslim al alami ñoo ko doon amal, mu amoon ci 13 ba 25 juillet 1973. Ginnaaw bi yónni woon na ko moom Sëriñ Abdou Lahad mu demal ko Paris ngir participer ci benn semaine culturelle boo xam ne dañ koo jagleeloon l'islam ak yoonu murit, mu jëmoon ci dunduk Sëriñ Tuubaa radiyallahu ta'ala anhu, amoon foofee ci UNESCO 30 ba 7 juillet 1979. Ginnaaw bi yónni woon na ko moom Sëriñ Abdou Lahad, mu yónni woon Sëriñ Modou Mamoun Niang mu teewal ko ci benn congrès bu amoon Irak 1981, gaam ne wizaara bi yor wàllum awqaaf ak as-su'un al islamiya ñoo doon taxawee congrès boobu, woowoon ci Sëriñ Abdou Lahad ngir mu teew ci. Waaye bi Sëriñ Modou Mamoun Niang di dem, mi nga ànd ak Alaaji Djily Mbaye, Alaaji Njuga Kebe, Sëriñ Moustapha Salihu, Sëriñ Sambay, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ak Sëriñ Salihu mu Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Modou Moustapha mi nekkoon ambassadeur Irak ci jamono yooyu. Nga ne ñoom ci siyaar boobu ci lañ profito siyaare réew yu bëree bëri, lu mel ne Bagdad, lu mel ne Kufa, lu mel ne Karbala, lu mel ne Babil, lu mel ne yenn ci barab yi nit yàlla yi, ku mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilani, Cheikh Muhammad Al Kazim, al Imam Junaydi, Mahruful Karxi, ak yenn ci saxaaba yi ku mel ne Salmanul Farisi. Ginnaaw biñ siyaaree Seydina Ali ibn Abi Talib ak Seydina Husayn ak Imam Ahmad ibn Hanbal ak Ibrahim al Xawaas di kenn ci nit yàlla yi, ak barab yu baree bari yom te ni jot nañ faa dem. Loolu ki njëkkoon a nekk ci barab bi di daaray Kaamil di Sëriñ Aliyu Ndaw bind na ko bi muy wax ci jaar-jaari Sëriñ Muhammadul Mamun Ñang. Comme ni nga xamee ne noonu la demee, moom Sëriñ Modou Mamoun Ñang ñetti tukki yoo xam yu tegaloo ci Caire, li ko dalee 1981 ba 1983, ngir rek waajal bibliothèque bi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad mi ngi ko doon taxawal ci jëndloo ko ay téere yu jëm ci wàllum diine ak culture générale. Waaye yónni waat na ko mu dem Darul Bayda Maroc ngir mool téereb Sëriñ Tuubaa bi di Masaalikul Jinaan ci atum 1983. Ginnaaw bi mu yónni waat ko ci 1989 ngir mu dem ci dëkk boobu moolal ko ñetti diiwaan yoo xam ne dañ caa dajale mbindi Sëriñ Tuubaa yi jëm ci fiqh, tawhid, tasawuf ak lu jëm ci wàllum axlaax ak tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon da ngay gis ne ci xam-xam Sëriñ Abdou Lahad sottal na ci lu baree baree bari ci mool mbindi sëriñ bi, waaye gën naa yokk yoonu murit, mu am diplomatie bu mag ak yeneen réew yi nga xam ne ñooy réew jullit yi. Waaye ba tey ci côté liggéey, ku ne xam ne Sëriñ Abdou Lahad bari na ay dëkk yoom te ni daf koo sànc ngir jàngale ak yare ak liggéey lu mel ne bay. Bokk na ci dëkk yooyu Kaddu Balloo ji, mi ngi ko sànc 1933, boobu Sëriñ Muhammadul Mustafa mi ngi dund. Waaye bam ko sancee dafa dëkkal ñaari muritam, ku ñuy wax Sëriñ Dam Touré ak Sëriñ Cumbu leen Xumma. Ginnaaw bi ci la jugee dëkk boobu sanci dëkk bu ñuy wax Gelongal 1936 ngir di fa bay, mooy suuf soo xam ne bàyyi taxam di Sëriñ Omar Mbàkke di doom ci Sëriñ Mbàkke Kajoor moo fa nekkoon. Mu sanc fa lenn ci ay këri tarbiya.
Ci suuf siñ ko daggal ci wetu Gelongal moom Sëriñ Abdou Lahad. Bokk na ca Kolobaan, bokk na ca Kàbbu Gay, mu sanc ko 1936, nga ne Sëriñ Modou Moustapha moo ko joxoon ndigal mu nekk fa. Bokk na ca dëkk yooyu Mbaraan Jang nekk ci wetu Daarul Mooti ak Daaru Salaam Bukki Barga nekk ci Saalum, mi ngi ko sanc 1943, ak Touba Belel, Touba Morit ak yeneen dëkk yu dul yooyu. Kon daal Sëriñ Abdou Lahad lim sottal ci ay liggéey ci bi mu doonee xalifa ak lu ko jiitu tuuti lu baree baree bari la. Ci noonu rek la saxee ba ni mu fi bàyyikoo ci 19 ci weeru juin 1989, di tolloog 1409 ci gàddaay gi. Ñu denc ko fii ci barab bii ñu nekk di Daaray Kaamil, nga xam ne xilaafaam mi ngi toll ci 21 at yu fees dell ak ay réalisation, yu fees dell ak ay liggéey yu rëy. Yenn yi di ay réalisation yomte ni yuñ mën a teg loxo la, mu yomte ni day jëm ci wàllu matériel, waaye yenn yi doon réalisation yomte ni immatériel la, yoo xamante ni doonu yu ñuy teg loxo, surtout yi jëm ci xam-xam ak wàll yu mel noonu. Kon daal ñi ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala gën ñu ko fayal ci taxawu gu am solo gi nga xam ne moom la taxawu dëkk bii di Touba, ba mu doon dëkkub diine boo xam ne bari na yoo xam ne dañ ko fiy tere, te boo génnee tuuti rek, comme niñ ko waxee woon sànq, di gis ñu koy jëfandikoo te duñ ci nëbbu dara. Touba nag yiñ fiy tere, li ci am solo rek mooy xëy na bari na yom te ni tere nañ ko fi, teewut am naw nit ñuy fetteerlu di ko def, waaye du doonut luñ ñamee jéeméeral ci bitti comme niñ koy gisee ci yeneen dëkk yi. Kon loolu day mel taxawaay Sëriñ Abdou Lahad moo tax loolu amut. Waaye ci côté ndonal xam-xam li sëriñ bi bàyyi, dajale na ci lu baree bari loo xam ne tey jii ñaam ne ñooy yëngu ci xam-xam, bu du toon ak Sëriñ Abdou Lahad amaana lu baree bari dana sànku, wala amaana lu baree bari dana réer, wala amaana lu baree bari ngeen ñu teg ci seen bët dana jafe lool. Ndax bari na ay lettre yom te nii sëriñ bi Maam Ceerno la ko yónnee woon, mu dajale ko ci ay jamonoom, dugal ko ci wasaaya yi nga xam ne mooy dénkaane sëriñ bi ak tontu yi mu doon tontu yenn ci ay xikamam, yenn ci ay tontu yi mu doon tontu ay nit ñoo xamante ni ñenn ñi ay taalibeem lañ, ñenn ñi di ay naari gànnaar, ñenn ñi sax duñu ay murit. Yooyu yëpp sëriñ Abdou Lahad dajale ko ngir sàmm nonal sëriñ bi. Wax nañ ne sax bi ko sëriñ Abdou Lahad dajalee ba mool ko, am na ci yenn ci kilifa yi yoo xam ne bañ ko xoolee rafetlu ko lool, daal di wax ne dëppoo na ak jamono ji, waaye nag liggéey bi des na. Sëriñ Abdou Lahad xamal leen ne leen ñay ñëwi ca kanam am na ci liggéey boo xamante ni ñoom ñoo koy mottali, ndax téere yi mool biñ ko mool, ku ne xam ne daanaka ñun rek ñoo ko mën a jariñoo, waaye jamono ji ñu toll am na ay mbooloo yi ci liggéeyaat di ko gën a mool, mool yi gën a dëppook jamono ba mën a dem ci àdduna bi, ci mbooleem bibliothèque yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi. Loolu kon Sëriñ Abdou Lahad xamoon na ne moom lay rôle bi war ci moom mooy ne dajale mbindum sëriñ bi bam ñongu nekk ci barab ba tey jii ku ko soxla woon boo ñëwee foofu danga ko fa mën a fekk. Loolu nag doon liggéey bu rëy bu mu liggéeyal yoonu murit. Waaye kër mag moom gii nga xam ne def na ko doon liggéey bu rëy boo xam ne liggéeyal na ko yoonu murit, ndax bari na lum jariñ yoon wi, waaye bari na tamit lu muy jariñ gan ñi nga xam ne ñooy bàyyi ko ci yeneen barab di ñëw ci dëkk bi di Touba. Kon daal foo xool fu ne rek na nga fa teg, foo xool fu ne ci sa bët da nga gis liggéeyub Sëriñ Abdou Lahad boo xam ne liggéey na ko ci yoonu murit, waaye liggéeyal na ko lislaam, liggéeyal ko dëkk bi di Touba. Kon ñi ngi taxawlu foofu di ñaan suñu borom gën ñu ko fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.